Waaw bilaay, ku war a sant lu tax nga war a.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi leen di nuyu gën gi nuyu muy asalaamaaleykum fooy mën a nekk biir réew ak biti réew. Fondation Ndawi Serigne Saliou ànd liggéeyal borom Xelkom, jëf ju àndu dëkk jaaxaan, ña nga ca nekk ca waajtaay wa moo di 48 heures bu daayira Ndawi Serigne Saliou. Ajuma nag bi nga xamee ne 11 waxtu jot na ba tegal ay simili, Ndawi Serigne Saliou doxantu woon fee nga xam ne moo di université Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasoul. Ñan lañ fa dajale woon ci ay commission ci biir Ndawi Serigne Saliou? Audiovisuel bu daayira Ndawi Serigne Saliou, commission soldat, commission superviseur. Mu mel ne kon ba nu fa dajee nag, ña ngay xool transaction bi nga xam ne moom la ñu war a jaar. Ginnaaw bu nu génnee ci université Cheikh Amadou Bamba bi, jàdd sa côté ndeyjoor, dem ba ci rond-point bu gàtt bi, jàddaat sa côté gauche, daal di jàddaat sa côté ndeyjoor, jàkkaarloog jumaay Jannatul Mahwa. Diggante boobu nag, daayira Ndawi Serigne Saliou dinañ ci amal ab dox ngir daaj jës bu muwaahibu wala mu xaddimaat, daal di dox dox wu teey te sell jëbale fa nga xam ne moo di jumaay Jannatul Mahwa, ngir wàcc ziar annuel bu daayira Ndawi Serigne Saliou ci Cheikh Amadou Mourtala moom Serigne Saliou. Kon yow mi nga xam ne yaa nekk biir réew ak biti réew, na nga xam ne le 17 janvier 2026 fee la ñuy déparé, muy université Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasoul, la ca organisation, la ca superviseur, la ca audiovisuel ak mboolem.